Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy bindub 20eel bi ci bind yi nga xam ne ci lañuy saraa téereb Xilyatu Taalibil Ilm, muy téere boo xam ne Cheikh Bakr Abu Zeyd moo ko taalif, di ci leeral teggin yi nga xam ne kiy jàng xam-xam moom la war a am, moo xam ci boppam, moo xam ci digganteem ak ñi muy jàngandool, moo xam ci digganteem ak sëriñam, digganteem ak xam-xam bi ci boppam ak téere yi ak yi ci aju yépp. Mooy melokaanu kuy jàng xam-xam, ndaka la war a melowoo. Jotoon nañoo tudd juróom ñetti melokaan. Tey ñu ñëw ci juróom-ñeenteel bi, muy attamattuu bi xisaali rujula. Mooy kiy jàng nag na yor melokaanu doon góore, xam ne doon yor melokaanu góor dëgg nag. Melokaanu góor liñ ci xam mooy ñeme, masalan dëgër fit ak nangoo tabe, nangoo joxe ak yeneen jikko yu rafet yépp. Bu ñu kii dey góor dëgg la, loolu buñ ko waxee dañ ciy tagg nit ki, mooy jikkoy góor dëgg mi ngi ci moom, doonul ko ragal, doonul ko nay, comme ak yeneen yi nga xam ne moom la ñuy sikkee nit, yooyu yëpp nekkul ci moom. Nit kii yoo kooku góor dëgg la, loolu lañ ci jublu. Nee na kon nag melokaan yooyu nanga ko yor. Tamatta bi xisaali rujula min ashajaa, mu ne na nga yor melokaan yi góore dëgg. Min ashajaa, mu jox la ci misaal, mu ne lu mel ne ashajaa mooy ñeme, wa shiddatil ba'si fil xaq, ak tar aw ay ci dëgg. Loolu lim ci jublu mooy bu dëgg jotee mu doon ku ñeme, koo xam ne ku mën a taxawe dëgg la te du ca ragal dara, te lam laaj yépp mu mën ko koo jox, bu dee ci alalam, bu dee ci waxtoom, bu dee sax ba ci bakkanam. Wa makaarimil axlaaq, ak nag jikko yu tedd yépp, yu rafet yépp. Boo loola bokk na ca toroxlu, dëggu ak yeneen yi, yeneen jikko yu rafet yépp. Wal badli fi sabilil maaruf, ak nag nangoo joxe nag ci yoonu mbaax, lépp lu Yàlla bëgg ko ca joxe mu nangu ca joxe alalam. Nee na yooyu noonu nanga ko làmboo, mel noonu, xatta tanqatia dunaka amalu rijal, ba nga xam ne kenn sax du la mën a dab. Loolu la ci jublu, ba nga xam ne maanaam lu nit am ay amaal yu rëy, mooy ay bëgg-bëgg yu rëy, waaye fekk nag du la ca mën a dab, ndax yow yaa ko ci gën a kawe. Wa alayhi, ci loolu, faxdar nawaqidaha, na nga moytu nag yii mu la wax nii safaan bi, min daafil jasi, ci mooy ragal. Al jas mooy nit ki ab xolam noonu muy yëngutu bu tiitee wala dara. Bu fekkee ne nag ko ragal la, xol bi day gaaw a yëngutu, gaaw a tiit, gaaw a baatar. Kooku dañ naan dafa am daaful jas. Bokkut ak ñu ne kii dafa am rabaatatul jas, mooy koo xam ne moom gawta tiit, mbir yu rëy yi mën naa ñëw mais da koy supporter, gawta ragal. Kon mu ne na nga moytu safaan bi ba ci njëkk. Ñeme safaanam mooy ragal, ndax ku ragal doo wax dëgg, te rawatina ki nga xam ne lislaam la nar a jàllale. Lislaam léeg-léeg da ci am mbir yoo xam ne dañuy am ay noonu yu taxaw, yoo xam ne boo ko bëggee jàllale ñoom dañuy jug taxaw jàmmaarloog yow. Ki ragal nag moom nu muy def ba mucc rek lay xool. Bu ko defee lépp lu nar a am danger, risque ci kanamam rek da koy daw moom.
Loola nag moo ko yóbbee dana noppi ci yu baree bari yoo xam ne mënoon na caa wax, dana daw lu baree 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 bari it, moom jàmmam rek lay bëgg. Bu ko defee nag du am noonu, du am kenn it ku am ak moom problème, parce que dañ naan ah ko kay moom waxul dara, te ku waxul dara doo am ak kenn jafe-jafe. Ragal daa baaxul sax même ci yeneen yi ci des, waxuma la ci xam-xam, waaye politique bi donc ku ci duggoon te ragal sa laaw doo àgg fu sori, ndax am na yenn poste yoo xam ne ku ko ca bëgg da nga jànkonteeg yenn xeeti metit ak yenn xeeti xoqatal ak yenn xeeti bunduxataal yoo xam ne boo ragalee da ngay dellu gannaaw. Waaye ka ca ñeme nag mooy bañ a faale yooyu yëpp, di puusante di mbëkkante ba keroog mu cay doon lam ca doon. Kon ba ci sax àll bi rek da ngay gis bukki yéeg yooyu ak yi xew yooyu yëpp, bu ci ragal rek doo du moom la ñuy fàdd di ko lekk, bu ci ragal moom la ñuy fàdd di ko lekk di ko dundi. Waaye ba ci am fit moom mooy fàdde di lekk di jariñu. Da nga ciy gis boo xam ne ndeysaan day dem sax ba am lu muy dunde ba toog di ko lekk, beneen ëpp ko fit ñëw xoqtal ko mu jóg daw wàcc ko fa, mu jël lem jàppoon daal di koy lekk moom. Kon ndeke kat ñeme lu am solo la, waaye ragal kooku moom baaxul. Ba ci gone yi nekk ci daara yeeg yépp da ngay gis gone bu ci ragal yeneen moroomi goneem dañ koy jéem a napp ak di ko jéem a noggutu. Moo ne ka ñëw moom andiwu fitam ragalul, kooku doo gis mukk ku koy jéem a noggutu. Ay moroomam bokk duñ ko jéem a noggutu, xanaa ku ko mag ëpp ko doole rek. Kon ndeke ñeme day protéger nit ki ba nga xam ne nag du doon koo xam ne kuy gaaw a daw la. Ñeme googu nag dafa war a ànd ak am xel, nga xam ne nit ki nekkul ne lu ñemee def rek def ko, lu ñemee wax rek wax ko, waaye nag day peese lii muy wax, ndax jar naa wax, ndax njariñ ya am na ca, ak yi nga xam ne xel a koy def daal. Bu paree nag ba analyser ci xelam ba xel ma jox ko résultat yam koy jox nag, ya nga xam ne nag moom mbir yi fit ak yooya moom yooya du ko tiital moom. Jikko la nag boo xam ne bu jare jàng la, rawatina ci képp koo xam ne danga bëgg a jottali xam-xamul islaam te bëggoo ci tur, bëggoo ci alal, bëggoo ci tagg, bëggoo ci postu, waaye la la tax a jóg mooy jottali mbir ma comme na ko Yàlla bëggee far force. Léeg-léeg da nga dugg ci ay domaines yoo xam ne ku ca dugg da ngay bari noonu torop, te it da nga am ay jafe-jafe yu lay séq ci côté yépp, yoo xam ne ña ngi koy séqal danañ la jéem a tiitloo ci côté bu ne. Waaye dañoo war a dem ba xam ne ñoom day bu doon wàllu ragal bu dee ci yow dañ koo rendi amu ca, maanaam bu doon am xar la rey nañ ko ba togg ko, nga xam ne loola moom amatu fa. Bañ xam ne kat lépp loo dugg moom man nga caa dem ba jeex ca, ndax ragal ca boppam amu fa. Bu ko defee nag mu ànd akum xel, ba xel ma mooy contrôler nit ki ba nag du dugg ci loo xam ne erreur la. Bu ko defee nag ñooñee nga xam ne ñooy jóg bëgg a wax ne nangam ci lislaam doo ko fi wax ak nangam ci lislaam doo ko laal ak yu mel noonu, ñooñu xoqtal ya ñuy def yépp day mujj mel ne ay mbott yu ŋaax sa wet rek, bu la tee di def la ngay def yow. Bu ko defee ñoom it dañuy mujj naagu ci yow, bàyyi la, xam ne yow kat doo ku ñuy jënd, doo ku ñuy xoqtal, doo ku ñuy tiital, te sa mission ba ngay dox kenn munta tee ba nga dox ko. Mu ne kon faxdar nawaqidaha, na ngay moytu yi wuuteeg yii yi safaan bi, min daafil jasi ci ragal, wa qillati sabri ak néew muñ. Muñ dafa am solo parce que am na yoo xam ne ay jafe-jafe la nit ki man ko, bu fekkee ne am muñkat la da koy jàll, da koy tegoo jàll. Waaye bu dee nag du muñkat, yooye boo ko gisee rek day jàpp ne àdduna tukki na. Masalan ma jox la ci misaal wàllum ñàkk. Léeg-léeg kiy jàng wala ka jàng ba pare sax ñàkk bu ko ragalee rek mën na koo dugal ci ay mbir yu baree baree bare yoo xam ne du baax ci moom. Da koy ngalaab, day tëj aw làmmiñam, duutu mën a wax la mu war a wax, Duutu mën a def la mu war a def. Léegi bu fekkee dafa néewu muñ, kooku du mën a toog foofa di xaar dara. Nu mën a def ba teggi ko ci ñàkk googu rek, donte aw nga làmmiñam lañ koy ngalaab, loolu dana ko jaral. Amaa ka mën a muñ nag, nga xam ne yooye moom yëngalu ko, lu metti wa tar-tar ak jafe-jafe ya mën na koo puusaale jàll, kooku moom du ko tee, maanaam ay jafe-jafe du ko tee mën a jàllale mission bi ci nam ko war a jàllale, ndax ak muñam mooy am doole, muñam mooy am doole. Kon muñ gu dëgër bu àndeek fit wu dëgër ak xel mu ñor, kooku moom borom dana mën a jàllale mission l'islam bi ci na ko borom bi bëggee. Mu wax it na nga moytu wa daafil makaarim, maanaam jikko yi nga xam ne jikko yu baax la, ngay nii nga moytul muy néew doole ci yow, nga xam ne jikko yu bon yay nekk ci moom, ndax loola day tax borom xam-xam ba xam-xamam duutu mën a jariñ kenn. Masalan borom xam-xam la, waaye dafa yor jikko yu bon, dafa rëy, rëy googu day dàq nit ña, day tax kenn duutu ko bëgg, ndax dafa diis, kenn du mën a ànd ak moom. Niki noonu yeneen jikko yu bon yi. Mu ne yooyu yépp nag, fa innaha tahdimu al ilma, dafay wàññi xam-xam ba, di ko suufeel. Wa taqtau lisaana an qawlati al xaq, day dagg làmmiñ wa ci mu mën a wax dëgg. Wa taxudu bi naasiyatihi ila xusuumihi, muy jël ca nos ba di ko jox jëme ko ca ñami xulool, fi xaalatin, ci anam boo xam ne talfaxu bi sumumiha fi wujuhi salihina min ibadi. Li mu bëgg a wax foofu mooy ci anam boo xam ne daal day mel ne maanaam ay tooke joo xam ne dafay lakk kanamu ñu baax ñi, ndax ni mu lii ni gàccaale. Maanaam kii def lu mel nii day mel ne day gàccaal boppam, gàccaal ñu baax ñëpp, ndax day yàqal rëy rëy. Da ngay gis koo xam ne boroom xam-xam la, wax dëgg Yàlla, li moroon a jariñ aw xeet, nga xam ne aw xeetu lëm mënoon na leen di jariñ, waaye nga gis yenn jikko yu bon yi nekk ci moom, masalan jikko yu bëggee ba ay nit di ko fay muy wax ak wala yu mel noonu, day mujj la moroon a jariñ xeet wa yëpp duutu ko jariñ, mujj mu doon koo xam ne da leen di lor sax, waaye duutu doon koo xam ne ku am njariñ lay doon ci ñoom. Kon foofu la ñuy yem tey, incha Allah. Bu ñëwaatee ñëw ci fukkeel bi, muy hajru tarafuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.